Gannaaw xibaar yi, ñu dem ci li gën a fës ci yéenekaay yi, njëkkee ko nag ak yéenekaay bi di Enquête. Moom mu fësal ne gannaaw révélation colonel Ndaw yi, silence d'État moo am nag ci nguur gi. Journal bi ne waxtaanee nañu ko conseil des ministres, général Fall mu nga Lisbonne. Le Populaire moom it ne scandale moo am nag ca gendarmerie. Journal bi ne waa Palais ànd ak dal laata ñuy jël benn mesure. Kii di colonel Abdoulaye Aziz Ndaw dañu ko woolu lu bari, ubbi enquête ngir leeral mbir moomu. Populaire di wax ni ci conseil des ministres, lii di courant ak ndox mi, xolu président tàng na si ba mu sàkku ñu édité nag zone des Niayes. La Tribune moom di ñu xamal ni ci scandale boobu, procureur mu ngi en action, te kii di général Fall agsi na Dakar ak ay menaces am. Le Quotidien ne scandale yi di am ca gendarmerie, police, douane, magistrature ab cancer bu kenn mënta faj la. Mu fësal nag ñaareelu livre bi nga xam ne colonel Abdoulaye Aziz Ndaw moo ko bind. Laas di ñu xamal ni Khalifa Sall moom casse-tête chinois la am, ndax ñi ànd ak moom xëccoo bu métti moo ci nar a am, muy Point E, Grand Yoff, Patte d'Oie, HLM, Biscuiterie, fu ca nekk Laas tojal ñu yax bi. Le Soleil moom di ñu xamal ni Macky Sall wàllum ndox mi soxal na ko loolu. Ñu ngi jëm nag ci code des eaux bu bees ak audité nag lii di zone des Niayes. Tàggat yaram, ñu jeexalee ak waa sport di ñu xamal ni Demba Ba dem na fële ca Besiktas, mu yëkkati ay kàddu ne dafa bëgg am lu muy prouver. Journal bi di wax ni 1,5 milliard mooy doon salaire am par at, 6,5 millions ay prime ci ay match ak 460 millions prime de signature. Loolee nag doonoon li gënoon a fës ci xibaar yi ak it ci.